Naam.
Ok, ma ñëw, Oustaz.
Ku mënul yéeg na bind ci suuf rek, dégg nga.
Xoolal modérateur yi, yéen ñëpp bu leen jëlandoo wala ngeen bàyyi cheikh bi muy jël wala ngeen nay jël, mais bu leen jëlandoo affaire bi day running quoi. Léegi bu defee running après day wàccee nit ñi quoi, bàyyi leen si xel.
Ok Oustaz.
Naam.
Léegi kii day laaj mu ne moom dafa am koo xam daf koo bëgg. Daf koo bëgg trop, waaye kooku léeg-léeg day waxtaan ak moom, mais da ngay gis bu nekk namm naa la sax, da ngay gis da koy wax ay subhanallah, bul moytul di yee fitna, affaire yooyu. Ak te moom jàpp na ni loolu nee na xaraamul, te bëggul def loo xamante ne après maanaam da koy day mel ni wor la wala dara. Mu doon laaj loolu lan la ci islam wax, koo xam ne boo nekk namm naa la sax muñ la subhanallah yooyu noonu daal.
Ah bon, xam nga namm naa la dafa am sens, dafa am ñaari sens. Dafa am namm naa la, maanaam gëj naa la dégg. Non, loolu kenn mënu wax dafa xaraam. Loolu def Yàlla, namm naa la mooy gëj naa la dégg, loolu kenn mënu wax dafa xaraam. Léegi nag docteur nag nee na, docteur moom da koo tere moom, nee na namm naa la kenn du ko wax jigéenu jàmm, docteur Ahmed Lo.
Balaa la bëggoon a bàyyi ba nga pare ma naan la docteur loolu nee na loolu kenn du ko wax nit moo tax.
Nee na namm fu mu amee rek am na lu ko jiitu. Waaw, loolu rek bon, loolu ijtihaad la, borom xam la ijtihaad, mais nag mun na am sens, mun na am sens ci gëj naa la gis, gëj naa la dégg. Léegi sens boobu moom vraiment dem na ba siiw quoi, dem na ba siiw. Maanaam pour araamal loolu dañuy xool contexte bi ak ban jamono la. Xam jamono 2000 moom boo ne nit ki namm naa la, jubluwoo ci te benn wax boo xam ne wax bu bon la wala benn arrière pensée boo xam ne danga koy am. Waaw, léegi su fekkee ci cadre boobu la ko waxee kabuy labat, mënuñu wax loolu dafa xaraam, mënuñu wax dafa xaraam. Te nit kamuy labat tamit daga na mu xool kanamam aussi, parce que démb am na ko posé genre question boobu quoi, damay gis muy bëri quoi. Daga na mu xool kanamam. Lu ñuy tere mooy li nga xam ne moom mooy lu mu war a, maanaam lu war a feeñ, li islam wax ni moo war a feeñ ci moom, loolu daga na mu xool ko ci moom. Waaw, daga na mu xool ko ci moom comme kanamam ak ay tënkam ak yooyu. Doote am na yenn borom xam yu wax ni daga na mu xool leneen, waaye loolu wuute la boo xam ni buñ ci duggee day bugguma ubbi benn buntu quoi. Am na buntu boo xam ne bugguma ko ubbi. Mais alaa kulli haal loolu man gisuma ni am na lu ci nekk su fekkee ci sens boobu la ko jëlee. Naam, allahu alam.
Naam, ba tey mu waxaat ne mu ne léegi bu fekkente ni moom da koo bëgg, question la nag, gis naa ñuy bind si suuf naan man la, du man de, man dañ maa yónni damay
Non, ti ma manque moom, non, ti ma manque leneen la, ti ma manque moom leneen la. Kooku boobu dafa xaw a profond. Ti ma manque moom kooko wax rek, ça veut dire que loolu boobu moom beneen bagage la, beneen level la kooku boobu dara. Naam.
Ok oustaz, mu ne léegi moom comme moom da koo bëgg, léegi-léegi da koy laaj ne ko yow est-ce que yow bëgg nga ma, mais nee na soxna si du ko nangoo tontu daal. Moom loolu la wax, du ko nangoo tontu. Moom nee na xamul ba xam bëgg na wala ndax nit ki boo ko laajee ndax bëgg nga ma, war na kaa wax bëgg naa la, mais moom nee na xamul ba xam bëgg na ko wala bëgg ko. Nee na tamit bi mu ko xamee ba léegi mosu ko gis mu taxaw, xamul lafañ naam, tànk yi baax naam baaxul, moom nee na xam si dara. Te nee na loolu tamit da doon bëgg xam ba xam lan la ci Sariya wax, parce que bëgg na kaa gis xam ko ëllëg bi ko bu duggee ci moom mu bañ a kii quoi.
Macha allah Macha allah, genre soxna yooyu ñi ngi am ba léegi. Ah, macha allah, macha allah. Mais nag bon, islam moom digg na ki ngay labar nga xool ko. Waaw, te nit ki bu doxul mënoo ko xam, taxaw rek mënoo ci xam nit, wax dëgg fa Yàlla. Parce que nit mun na taxaw fekk ab laago. Nit moom bu doxee ci nga xam ne kii ndax mën na sëkk wala matul sëkk. Yonent salaa sallam ba benn soxna ñëwee ci moom gaaral ko boppam, yonente bi bëgg ko, yonente bi dafa rus sëgg. Kenn ci gëriyee saxaaba yi jóg ne ko: "Yonente bi, waaw, soo bëggul man pare naa de." Yonente salaa sallam ne ko: "Demal nga xool ko, demal nga xool ko." Comme maanaam mooy xool ko ba mu doy la. Léegi nag mun na ko gis ci kaw, fekk ndaw si dafa solo nu mu war a solo, ndaw su solo nu mu war a solo, sol bu mat sëkk, Exemple, mu gis ko ci gisin boo xam ne ndaw si day dem ak a ñëwaat, day dox, mu xam ni kii mu ngi dox, comprendre nga? Waaw, loolu mun na ne, loolu dagan na, loolu pour man dagan, loolu dagan na, loolu dara neew ci. Waaw, ci kaw nag mu sol colinu lislaam, na leer bi xayri, ci kaw mu sol colinu lislaam bu mat sëkk. Voilà, mu gis ko ci vidéo boo xam ne dina dox dem ak a ñëw, nga xam ne xelam dina dal, xam ni kii, voilà, nit ku mat sëkk la. Bu fekkee moom choix am mooy bëggul ku laaba wala yooyu, choix am la, su boobaa dina mën a xam, dina mën a gis. Loolu dagan na, loolu man gis ma ni dara mu ngi ci.
Naam, cheikh bi, leeralaaleel bu fekkee ne dafa nekk ak maxramam tamit, naam.
Su fekkee dafa nekk ak maxramam comme naka?
Am na lu xam ne dama ko fàtte wax, mooy maanaam nekkuñu de, bokkuñu fi ñu nekk de. Maanaam moom ni mu waxee, kii mu ngi ba masalan Sénégal, man ma nekk Espagne.
Naam, bu fekkee mën na ko gis, fekkee mën na ko gis, moo xam vidéo la, gis boo xam ne ndaw si day solu colu lislaam, nekk fu nit ñi nekk, masalan mu ndaw si dox mu gis ko, loolu dagan na, loolu dagan na ci lislaam. Kenn du wax ni waroo xool ndaw si sol sol gu jot di dox, waroo ko xool. Loolu amul, gisuma texte bu ko tere.
Ah, man dama lii nii gëstu si ñenn ci borom xam-xam yi, dañoo wax ne tey fekkee da nga am soxna booy labat, maanaam tey bu fekkee yéen ñaar da ngeen nekk à distance, nga bëgg ko gis, maanaam moom mën na toog ak maxramam, maanaam mu toog ak maxramam tey.
Ah, ok.
Naam, boobu laa bëgg nga leeral ko quoi, naam.
Si bon, ñaar am nañ, nee na mën na toog ak maxramam, mu def muuraay boo xamante ni mu def muuraay bu yam te du niqaab, du niqaab, parce que tamit nit bu lay fekkee dalaa nit da lay bëgg soxna nga niqaab, mu xam noo mel. Waaw, mu toog ak maxramam, boo xam frère am la wala papa, mu toog ak moom, après mu xool ko, mu appel vidéo ak yooyu, mu xool ko. Waaw, loolu dagan na. Dagan na tamit bu fekkee ndaw si def na vidéo nekk ci mbedd bi wala nekk ci biir ville bi wala yooyu, def vidéo dox, fekk dafa sol jilbaab ba mat sëkk ak yooyu, voilà, mu jox ko ko, loolu gisuma ci lu ci problème, mu envoyé ko, loolu gisuma lu ci problème, gisuma lu ci xaraam. Fekkee sol la sol bu jot sëkk, nekk ci biir nit, voilà, solu lislaam bu yaatu bu jot bu mat sëkk, nekk ci biir nit, envoyé ko ko, loolu gisuma lu ci xaraam. Waaw, donte bu dee ulama saudi yi ñoom ñu ci bëri dañuy xaraamal loolu, waaye ku ñenn ci borom xam-xam yi ne nañu loolu dagan na. Ibnu Hazm boo xoolee zahiru xam loolu la. Waaw, buñ ko xiyaasee ci li nga xam ne moom la wax lañu war a gis ci jigéen, moom loolu day dagan, gis ma lu ci xaraam. Allahu alam.
Am leer na. Léegi ñi si suuf mën nañoo kii, mën nañoo laaj question, ku am question rek. Ah oustaz, dëgg Yàlla man moom.
Adama, Adama, xoolal question yi ci suuf te benn question nga Laaj.
Moom laa wax. Moom laa wax Yunus, moom laa wax, ma ne.
Booy taay dañ bàyyi leen Taay labat lañ jël.
Ma ne ñi si suuf. Ma ne ñi si suuf nañ def seen question yi quoi, ñi si suuf. Non oustaz, man loolu du ma ko def. Man moom dëgg Yàlla, bala ngay takk nit kay wala nga koy kii, da nga koy gis, xam kii mu ngi dox wala doxul. Ay koo xam ne xamoon la fañ la am, dëgg Yàlla. Kii nee na ajjuma dafa am ñoo xam ne dañuy julli, dañuy noddu ñetti nodd, am ñuy noddu ñaari nodd. Mu ne ban moo ci sunna?
Ñaari noddu yi sax na, ñaari noddu yi sax na ci Usmaan ibn Affan. Waaye kantaa ñett yi gisuma ci dalil, ñetti noddu yi gisuma ci dalil. Waaw, ki nee na est-ce que am gel dagan na? Non, daganul. Fekkee gel bu ñu tuddee gel Sénégal mooy koo xam ne amoo intention takk ko, gel la nii rek, maanaam nekkaale gel, koo xam ni boo soxlaa ànd ak moom, ànd ak moom, boo soxlaa dem ak moom baali, dem ak moom, boo soxlaa, maanaam amoo intention takk ko, loolu dafa xaraam ci lislaam. Islam labat la xam, labat, te labat daa may charte. Bi si njëkk mooy ndaw si soo koy gis danga koy fekk këram, doo leen wét, te boo leen di nekk da ngeen nekk foo xam ne ay nit a ngi fa, ay nit a ngi fa, ay mbooloo nga fa, mbooloo boo xamante ni dañ fay ragal fitna. Waaw.
Ok, kii nee na naafila après tàkkusaan, est-ce que dagan na?
Déedéet, naafila après tàkkusaan lu gën a wóor mooy dañ ko tere. Jàngoon nañ ko ci xadis yi passé, moom mooy julli ginnaaw tàkkusaan lu dul ci ñaari julli yi wala ñetti julli yi ginnaaw tàkkusaan mooy dagan, mooy nuyoo jàkk ak julli listixaar ak kuy umra tawaaf kaaba war a julli ñaar rakk maqaam Ibrahim. Waaw,
Xaa ma jàppale la si lii. Kii nee na ba xam est-ce que temps bi ngay labat tey dafa limité wala limité wul?
Lu gën a war mooy labat amul àpp, amul, gisuma ci àpp man, gisuma ci àpp du ci alquran, ci sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. En tout cas nañu tegu, dañu tënku ci charte charia, mais gisuma ci àpp ci quran wala sunna.
Naam, barakallahu fiik. Kii dafay laajte mu ne est-ce que dagan na nga julli si jàkk boo xam ne si ni tey imaam bi bu defee xutba ba pare, ñaan bi nu koy tëjee mooy salaatul fatih la koy tëjee, salaatul fatih, salaatul fatih la koy tëjee.
Su amee beneen jàkk bu ko dul def, na dem foofu moo gën. Bu fekkee amul benn jumaa bu mu jullee nag bu dul loolu, mun na fa jullee, waaye nag bidaa bi ci imaam bi la moom loolu du ci am bakkaar. Fekkee am na beneen jumaa bu mën a jullee, na ko bàyyi dem ci beneen jumaa.
Ok. Sangoo saafara dagan na wala daganul?
Lan la tuddee saafara? Bu fekkee lu ñu xam ne ndox boo xam ne Alxuraan lañ ci jàng, loolu du saafara. Loolu ndox bu ñu jàng Alxuraan dagan na mu sangoo ko, sax na ci saxaaba yi. Waaye bu mu ko sangoo fu ñuy tuur ndox ak fu ñuy demee àll, na ko sangoo ci suuf soo xam ne suuf su laab la, fu muy taxaw suuf soo su laab la. Bu fekkee yu sëriñ yi di joxe la, xaatimkat yi, loolu dafa xaraam, ndax loolu njibar la, waaw.
Macha allah, barakallahu fiik, sallallahu ilayka ya cheikh. Kii nee na ba xam kii noddu tey ban lii lay am, ban récompense lay am noddukat bi?
Noddukat yi baatam, am na ñu ne këram day kawe ci biir àjjana, nu baatam di fu muy gën a àgg rek këram di fa gën a àgg biir aljanna, fa gën a kawe biir aljanna, waaw.
Macha allah. Kii nee na jàng saar ci ginnaaw imaam, est-ce que am na ab xadis bu si rot?
Amul xadis bu koy tere. Yàlla dafa ne waqra'u maa tayassara minhu, da nga jàng la gën a jàpp ni yow ci alquran. Moo tax ñu ne fatiha, kuy topp ci ginnaaw imaam bu jeexalee fatiha fekk imaam sëggagul, comme julli suba, julli yoo xam imaam ci suuf lay wax, tisbaar ak tàkkusaan, ñu ne bu fekkee jàng na fatiha te imaam sëggagul mën na cee teg saar. Saa yu imaam sëggee nag mu daal di taxaw, waaw, comme loolu dagan na.
Naam, aywa, ñi si kaw nañ ñëw après léegi ma noté yeneen ni. Adama, noteel, mën nga xool nga yow problème bi mooy mënoo lire fa, mënoo lire.
Tey mère Adja
Mënuma liir tamay, mënuma liir tamay kii ah.
Ma ko mère Adja newu fi tey quoi, moom moo leen gën a efficace quoi. Aywa, vas-y.
Ci nee na bu kuddee ban ñaan lañ koy ñaanal?
Allahumma ighfir lahu warhamhu, allahumma ighfir lahu warhamhu wa aafihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wa thalji wal barad wa naqqihi allahumma min adh-dhunubi wal khataaya kama naqqayta ath-thawba al-abyad min ad-danas. Allahumma abdil lahu daaran khayran min diyaarihi wa ahlan khayran min ahlihi wa adkhilhu al-janna wa a'izhu min an-naar. Ñaan bi su ko mënee moo gën, su ko mënul na yem ci allahumma ighfir lahu warhamhu, allahumma ighfir lahu warhamhu. Bu dee jigéen, allahumma ighfir laha warhamha. Bu dee mbooloo, allahumma ighfir lahum warhamhum góor. Bu dee mbooloo jigéen, allahumma ighfir lahunna warhamhunna. Pronom yi lay changer rek, waaw, pronom yi lay changer rek, waaw.
Salaamaaleykum mbokk yi.
Nañ bàyyi ñi
Meen ñu ci kaw.
Sama ndey wax sama ndey.
Meen ñu ci kaw tuuti.
Adama, nañ bàyyi ñi si kaw ñëw ba pare incha allah.
Jàppal question yi, bàyyi ñu ci kaw. Naam, ajak nu mu tudd? Bilal, Bilal ñëwal.
Maa ngi ziar Oustaz Alpha.
Delloo ziar Bilal.
Imam, maa lay ziar aussi.
Ayak rabbi.
Macha allah. Dama amoon benn question moo doon laaj quoi. Comme noddu àjjuma yi quoi, comme bu imam ñëwee dugg toog, am ñoo xamante ne presque day mat trois personnes yoo xamante ne dañuy jug, comme bu kenn noddee toog, keneen ñëw noddaat toog, keneen ñëw noddaat toog, ba xam loolu.
Loolu gisuma ci dalil, gisuma ci dalil, allahu alam, gisuma ci dalil. Am na ñu ne Umar Fuuti moo la, waaye man gisuma ci dalil. Man ñu ne ci Umar Fuuti la bàyyi ko yooyu, gisuma ci dalil. Mooy tegale ñetti noddu ci benn jamono, kii day noddu pare jox beneen paa bi mu noddu, pare jox beneen paa bi. Loolu gisuma ci preuve ci alquran ak sunna, waaw.
Ba pare aussi di noddu aussi, maanaam di damm baat yi quoi. Am na baat yoo xamante ne am na ñoo xamante ne dañuy bëgg mais duñ mën quoi. Mais tey bu ñu la fekkoon tey jii, du ma wax sax man mi mën, mais dama naan man mi xaw a tane rek lu ma ci mën comme ça, maanaam ñoom dañuy foog ne man li ma ci mën, ñoom liñ jàng ñëw rek damm seeni baat, te yow xam nga ne dañ koy damm quoi, mais ñoom duñ la nangul lool. Te ñoom duñ
Waaw, Sénégal dañoo jàpp ni paa moo war a noddu quoi.
Voilà, exact. Yow yow sama question, waaw, yow sama question.
Loolu erreur la, loolu erreur la. Waaw, jeune jeune
Comprendre xam nga rek dama comprendre lu ma koy damay xaw a kii quoi, mais comprendre fu may waxee, comme moom dañuy foog ne jeune quoi warul dem téye micro taxaw noddu quoi, genre comme ñoom ñoo yàgg, maam ñoo yàgg nekk ci affaire. Xam nga ñun moom duñ toog, dañuy dem ci liggéey bi, parfois julli fekk ñu ci koñ bi ñu ñëw affaire yooyu wala comme genre, parce que ñoom ci koñ bi lañ dëkk, chaque jour dañuy nekk foofu di noddu. Léegi nag foog nañ ne ñoom rek ñoo war a noddu quoi.
Non, loolu erreur la, loolu erreur la.
Te parfois nga leen di corriger sax, mais parce que man def naa ko benn jour fii si suñu jumaa bi fii suñu koñ fii, wax dëgg Yàlla koo xaw ma ko xamuma quoi.
Waaw, loolu erreur la, loolu Culture sénégalais la quoi, mais jeune bu fekkee jeune mën na noddu, jiital jeune yi moo gën jiital paa yi.
Da doon jiite. Waaw, parce que da doon jiite quoi, comprendre fu may waxee.
Waaw, comprendre naa.
Mais man xam naa ne li muy wax alquran la de, mais day damm baat yi quoi, ni mu koy waxee maanaam bindiwuñu ko noonu ci téere bi quoi. Mais waaw Ma gàgganti ko mu pare daan ne ma wax dëgg Yàlla man bi may jàng boobu genre daal dafa ma ci maanaam genre comme man waruma ko corriger quoi.
Kooku mu noddu gënul, kooku mu noddu gënul. Ba muy jàng jàngul.
Voilà, ba pare daan ne ma li ma xam moom li mu xam man xaw ma ko quoi. Ma ne ko d'accord, parce que gàgganti naa ko mais moom nanguwul quoi.
Waaw, mais xam nga Sénégal jàkka yi daa am nu muy demee, dafa am paa yoo xam ne ñoom ñoo jiitu ci jàkka yi, ñoo koy organiser. Voilà.
Waaw.
Pour ñoom pour
Waaw, mais maanaam man li ci am solo man maanaam loolu sax mettiwu ma quoi. Ba léegi mu ngi fay ñëw di jiite, mais ba léegi man am naa kersay gàggantiwaat ko, te chaque instant mu ngi continuer di def maanaam di damm baat yi di ko waxee noo xamante ne du noonu quoi. Mais man ins bi mënatu maanaam mënatuma ci kii quoi, parce que moom wax na ma boppam quoi, mënatuma ci insister quoi.
Waaw, amul solo loolu ala kulli xaal, comme que yow def nga conseil nga, yow def nga lu la war a war, def nga lu la war. Waaw, def nga lu la war, léegi lu ci des nag nga bàyyi leen nga seetaan la nga def julli bi. Waaw, loolu incha Allah.
Ok. Ok.
Barakallahu fiik, jërëjëf.
Merci.
Xayaaka rabbi.
Yaa Bilal, soo mënee dem julli si beneen juma moo gën, defal loolu. Comme que paa yi ñoom bu fekkee da nga leen a corriger, dañ koy jëlee ne ñoom tey yow xale bu ndaw nga, waruñoo jël say conseil affaire yooyu noonu, donte ñoom dañuy yàq ay affaire yooyu noonu. Soo mënee julli si beneen juma demal foofu moo gën nga daw li nga xam ne si mooy problème bi. Yow waslu nga sa àq ba pare, wax nga leen ko.
Naam.
Waaye man de su nekkoon sama genre yi moom, wax dëgg Yàlla damay continuer di la corriger. Boo yàqee ne naa la corriger si biir julli. Soo paree ñu débat nag, man moom foofu laay dem ak yow, mais xayr Yàlla baax na, continuer na keneen ñëw. Mais yaa Bilal na mun naa hélas.
Naam, ku ci topp mooy Adja xaw ma lan, Adja, bismillah. Adja Kolo xaw ma lan taala si, bismillah. Bismillah, yow la ñuy déglu. Adja, yaa ngi fi? Waaw, sama kii bi, waaw, moom day tëj micro ma ko tijji. Ablaye, ñëwal Ablaye.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu.
Oustaz, maa ngi ziar.
Delloo ziar, xayaak rabbi.
Di leen ñaanal tawfeex ak jàmm. Yàlla na yokk xam-xam gi.
Jazakallah xayr.
Damay laajte jullit buy woor te du julli.
Amul njëriñ. Kooram amul njëriñ. Ma ne kooram amul njëriñ.
Tey sëñ
Koor bi amul njëriñ, dégg nga.
Koor gi amul njëriñ. Ay, jërëjëf.
Barakallahu fiik. Naam, Adja, yaa ngi fi wala ma wàccee la? Naam, mbokk ñu dellu question ci suuf.
Ñoo comprendre de. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Mbokk mi, na ngeen def?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Waaw, ñu ngi jégalu bu baax, dañoo xawul comprendre bu baax kiiwu TikTok bi moo tax.
Ok.
Balaa question yi, ñu ngi bëgg di ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax a baax. Bokk nañ ci wala bokkoon naa ci ñi nga xam ne jotuñu woon d'accord ci façon daawa bi ni ñu koy defee. Mais wax dëgg fa Yàlla, bi ma demee ba ci biir, am yu ñu commencé gis yoo xam ne neexul ba neexul. Xawma dañuy jégalu la ñu mënta, xawma xalaat gu wute la woon ci commencement bi. Mais ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla dolli xam-xam bi, sàmm leen, aar leen, defal ko mbooleem mbokk yi ne ci daawa bi. Yàlla boole xol yi, surtout musal ñu ci yenn détails yeeg yenn fitna yi am ci mbooloo, ndax surtout mbooloo bu yaatu moom léeg-léeg du ñàkk yi ci yu seesowaan yi du ci mën a ñàkk. Waaye Yàlla na Yàlla dolli sutura ba ngeen mën a surmonter yenn détails yi ba mu boole ngeen boole xol yi doon benn comme ni saxaaba yi àndee. Ndax ñun buñ ko fàtte ne aussi ne ku ci mel ne docteur ak keneen ak keneen, ñoom Ibrahima Khalil ak ñeneen ak ñeneen, yii surmonter nañ ko ba fexe public bi duñ ci mën a jot. Léeg-léeg boo leen jegee ci dawal bi lu bëri bëri, di nga xam lu bëri ci suuf, mais ki nekk à distance du ko xam. Moo tax léeg-léeg booy liggéeyal borom bi, dafa am yoo xam ne léeg-léeg man li ñuy gën a mooy ngeen koy gérer ci suuf. Ki mën a yëg, ki mënta bañ a yëg moom mën naa yëg, mais am na ci ñoo xam ne xëy na sama genre yi wala ñi nga xam ne dañuy yàkkamti sànni xeer wala yàkkamti faxasal, dañuy profité ci live yi aussi di affaiblir. Te bu leen fàtte ne aussi ñu topp ci seen ginnaaw, am na ci ñoo xam ne macha Allah ñu dëgër lañ, mais am na ci ñoo xam ne ci jax-jaxal la ñuy nekk tout le temps. Ndax boo comprendre ci famille bu ñuy nekk, dañuy naan moo gis nga ñi ngay topp nii, gis nga ñi, gis nga problème fi mu commencé, te Yàlla xam na ne tollu sax foofu. Ñu leen di bàyyiloo xel loolu bu baax a baax, di la ñaanal bu baax, Oustaz Alpha, bu ko defal mbokk yëpp. Léegi question bi ñu am mooy dañu seetlu dañuy wax ne yéen mbokk yi dafa am ñeneen ñu may naan yéen ibaadu yi bu ñëwee ci seen jumaa yi, bu imam bi di jiite, imam bi rek moo naan allahu akbar, mais bilaal bi du ci topp. Te yéen nga xam ne ay waxa bis ngeen, nga xam ne bu ngeen demee Màkka nga xam ne bu imam bi sax waxee, noddukat bi day topp ci ginnaawam. Léegi yéen lu tax yéen ngeen léegi ñee ngeen di topp, donte tout le temps dañuy jéem a créer différence beeg yooyu, mais xam nañ ne léeg-léeg nit ki bu xasee gëm dara danga koy bàyyi li mu gëm rek, yow nga gëm li nga gëm, ndax Yàlla rek xam moo xam li ne ci pas-pas yi. Première question bi ñu amoon loolu la ñuy laaj, ñu ne léegi lu tax imam bi fii bu ñu waxee ci lu ñu bëri ci suñ jumaay, wax dëgg fa Yàlla mbokk yi nekk bu imam bi buy kabar moom kese mooy jiite, amul bilaal buy toppaat ci ginnaaw ak yooyu. Ñuy laaj ndax loolu dalil bi fa lañ ko war a amee, ci hadis la wala tamit ñun ci waa Màkka la wala ci ñun la wala ñun ñaar ñëpp dañoo ne ci yoon.
Non, loolu xaaral tëj sa micro parce que loolu du dalil, waaye loolu min masaalih al mursala, min al masaalih al mursala. Dafa am qaayida bu ñuy wax ci usul masaalih al mursala, lépp luy dimbali nit ñi pour ñu gën a ñoñal seen jaamu Yàlla. Mooy su fekkente ni xam nañ ni imaam bi ñay julli ci ginnaawam bari nañ, te bu ñu jottaliwul amaana ñu nekk ci ginnaaw du jot, duñu xam ni imaam sujjoon na, siggi na. Su boobaa lañ ne comme mën nañu jottali pour ñi ci ginnaaw dégg. Loolu minal masaalih al mursala. Dafa mel ni sóoróor yi ñuy def ci jumaa yi, sóoróor jamono yonent sallallahu alayhi wasallam amul woon, waaye borom xam dañ ko dugal ci masaalihul mursala. Boo defee sóoróor jumaa, kuy wër jàkka ñëw bees bëgg a xam jàkka ji fa mu nekk, bu seenee sóoróor rek day xam ni jàkka jaa ngi fi. Kon loolu wasila la bi nga ko dimbali ci jaamu Yàlla. Niki noonu jottali, loolu la ñuy wax. Maanaam bu fekkee imaam La muy wax jotul, ñu ne nag keneen jottali ngir mu gën a jot. Léegi bu dee waa Màkka la, benn nañu xam ni référence alxuraan la ak sunna, du imaam Màkka def na wala noddukatu Màkka bi def na, loolu faa ñu xam ko. Man lu bëri ànduma ci ak waa Màkka parce que gisuma ci dalil. Xunut bu ñuy def chaque jour, bu ñuy naafila chaque jour xunut, ànduma ci parce que gisuma ci dalil. Même wàccee kaamil bi ñuy def ci naafila àndu, maanaam suñu paree def xatm ci ñaan xatm, ànduma ci parce que gisuma ci dalil. Ibnu Taymiya nee na isbal lu ci sib la, xaraamul, ànduma ci. Donte borom xam ahlu sunna bu mag la, ànduma ci parce que gisuma ci dalil. Parce que machaayix yi nekk ahlu sunna am na fatwa doo ci ànd. Comme islam dalil la, alquran ak sunna, du imaam Màkka moo def wala keneen. Léegi nag waa Màkka dox ñu def loolu mooy imaam seen baat yi day faible. Léegi kay jottali baatam dafa jot, moom boo xoolee moom mooy gën a sax jël temps. Day gis mu naan bu imaam yi ne allahu akbar, moom da koy xëcc, kuy jot naan allahu akbar, maanaam moom day xëcc, mooy pour ki nga xam ne sori na, ki nga xam ne sori na moom day jottali ki nga xam dafa sori, amaana day ñàkk a dégg imaam bi pour kooku dégg. La moo tax waa Màkka di def noonu. Comme dañ naan alqaida mooy bu fekkee imaam lu muy wax jot na, ñëpp koy dégg, jarul jottali. Waaye bu fekkee imaam la muy wax ragal lañu am na ñoo xam ne duñ ko dégg, comme ñu ne nañu jottali, xool ku baatam gën a foor jottali ngir ñu mën a dégg. Waaye Sénégal da ngay gis koo xam ne ci biir jàkka ji la, ci biir jumaa ji, imaam mooy gën a foor sax baat kay jottali. Paa bay jottali, imaam bi moo gën a foor la baat. Jottali boobu soxla wuñ ko. Waaw, jottali daa am maslaxa. Voilà, bu fekkee dégg nañ imaam la muy wax jot na, soxlawul jottali. Bu fekkee la muy wax nag jotul, su boobaa la ñu soxla kay jottali. Naam, xayaaka rabbi.
Léegi beneen fi ñuy daanalee mooy cheikh bi. Dañuy teewlu borom xam-xam, benn borom xam-xam fii ci mbokk yi di wax ne dafa am yenn kàddu yoo xam ne borom bi moo ko jagoo ci jaamam, lu ci mel ne diw torox na, yu ci mel ne diw ku alku la, lu ci mel ne yu baat yu xeetoog yooyu. Léegi mu ñuy xamal ne léeg-léeg nit ki dina nekk ci kéefër ba génn àdduna, boobaa kooku ate na boppam dee génn àdduna gi mu dee bi ate na ko. Mais ki nga xam ne tey mi ngi dund, donte mi ngi def ndëngteeg ak yooyu, li tax may poser question boobu, léeg-léeg dama koy faral di dégg ci live yi lu bëree bëri, mbokk yi di ko wax ci suuf ne diw ku alku la wala diw ku nangam ak nangam ak nangam ba ci yenn baat yi. Léegi ma ne léegi loolu xaaral ma laajaat ko, xëy na cheikh dina ma mën a andil dalil bu leer ci côté boobu noonu, maanaam comme ñun daxu moo tax a jóg ak defar.
Non, loolu borom xam daan utiliser, fayal micro bi, fayal micro. Borom xam daan na utiliser loolu ci kuy dund, waaye nag ci lan, ci ban contexte? Bu ñu ne diw xaalik mooy dafa alku ci pas-pas bu mu nekk, maanaam pas-pas bu mu nekk la alku, mais pas moom ci boppam dafa alku. Fekkee ci anam boobu la, loolu jaayis, ndax jeex ma borom la gën a utiliser naan ku alku ki alxaalik fekk muy dund. Donte nag lu ëpp ci luñ koy utiliser mooy ka daan woote ci neen ba faatu, duñu wax sax tuufee, naan xalaka xalaka la ñuy wax, kooku alku na atum nangam. Moo tax booy xool taraajumul ulama bu ñuy wax ci ñi daan woote ci réer, bu ñu faatoo duñu wax deena, dañ naan kooku de xalaka, muy alku atum sàngam ak sàngam ak sàngam ak sàngam, comprendre? Waaye bu fekkee dañ ko utiliser ci cadre boobu, ci pas-pasam bi mu dafa alku ci pas-pas bu mu yor, loolu dara newu ci loolu. Mais baat yooyu tamit nit na ko moytu rek, na ko moytu, moom moo gën quoi, di ko istixdaam su ko mënee sori moom moo gën. Waaw.
Jazakumullah xayran cheikh bi, ñu ngi leen di ñaanal lu baax, yàlla na yàlla doole xam-xam bi, mooy ñu mujj gu rafet te boole ñu firdawsi ci kàttanu yàlla. Voilà, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Naam, kii ñoo leen ci question yi suuf bari na de, xam naa est-ce que yéen a ngi ko doon topp sax, est-ce que yéen a doon topp question yi?
Waaw, man am na yu ma doon topp de.
Waaw, xoola yenn yi.
Kii nee na ci koor gi dafa amoon ngànt 6 jours bi ma seet si fajar Ki lim bind leerul nag.
Ah.
Ah ok, dafa ni xam naa setul ci fajar gi quoi, loolu la bind. Nee na setul woon ci fajar gi, mais après sanguwul. Nee na ndax loolu da koy fay wala?
Maanaam dafa woor, dafa commencé woor te sanguwul set.
Waaw. Waaw, nee na boobu setul, mu ne ndax koor googu da koy fay wala?
Non, non, du ko fay. Yonente bi salaa sallam tàmbale na woor fekk dafa amee janaaba. Xadiisu Aïcha: kaana yasuum min gayri min jimaain gayri ixtilaam summa yasuum, kaana yusbixu min jimaain gayri ixtilaam summa yasuum. Danaan sekk ak soxnaam.
Waaw, tey bu ngeen yégal fay leen micro am waay. Waaw, tey dañuy yégal te.
Xadiisu Aïcha, yonente bi salaa sallam mu ne danaan sëy ak soxnaam, mu tàmbale woor fekk sangoogul. Maanaam day xëdd, day commencé woor, balaa muy julli ji lay sangu, balaa muy julli ji lay sangu fekk commencé na woor. Waaw, loolu dara newu ci. Comme bu fekkee moom dafa gisoon règle, mu set, mu set waaye sangoogul, mu ngi set exemple 4 heures, xëdd mu ngi arrêté 4 heures 50, mu tàmbalee woor fekk sangoogul, loolu dara newu ci. Koor googu day dagan na, day baax, naam.
Ok, modérateur yi, kii di wàccee kii warga mi, kii la gis nga am na modérateur yi wàcce quoi. Mu ngi may wax ne dañ koy day yéeg, mais après dañ koy wàcce waat, xaw ma nag koy wàcce. Kii nee na ku cat sonal, lan mooy solution bi?
Solution mooy ne jàng Alxuraan, Alxuraan rek mooy solution bi. Jàng Alxuraanul karim, def ruqiya shar'iyya, musluwaay yonente bi salaa sallam jàngale. Su ko mënul def, mu xool ko ko defaral. Su ko mënul def, mu dem ci ñu ko mën, ñu defaral ko ko, naam.
Kii nee na imaam, ndax ku dër mën naa nekk imaam? Ndax ku dër mën naa nekk imaam?
Bu fekkee dër bi day gàllankoor ci njànginam, mu bañ a nekk imaam comme moo gën. Dañuy xool keneen koo xam ne dërul. Mais en général ñu dër ñëpp dañuy mën jàng Alxuraan. Bu ñuy jàng Alxuraan duñu dër. Yoo xam naa ñu dër ñoo xam ne bu ñuy jàng Alxuraan moom duñu dër, bu ñu paree kay la ñuy dër bu ñuy waxtaan. Loolu barke Alxuraan la, waaw.
Ok, léegi ñeneen ñi bindaat leen question yi ci suuf, bindaat leen question yi.
Bindaat leen parce que question yi naaw na quoi, dañ koy bindaat.
Damay photo sax pour bañ mu so mu kii, damay photo question yi.
Kii mu ne wuy sama ndey ba xam loolu bokkaale la. Non, mënuñu wax bokkaale la, waaye gënul. Maanaam li ñu tàbb ci làmmiñ yi di ko wax la, fekk nit ki namu ci bokkaale Yàlla. Mais nit ki lu gën mooy ne utiliser tudd Yàlla ci anam yooyu, day wax subhanallah, allahu akbar ak yu mel noonu, te mu moytu yooyu, naam.
Aywa, xaama jàppale si. Am na ku wax ne ndaxam ba xam sangoo xobu siddéem lu dagan la si islaam wala?
Sax na ci yenn ci saxaaba yi ci xadis sangoo xobu siddéem ak yu mel noonu. Donte nag wuute nañ ci aathaar yooyu, wuute nañ ci aathaar yooyu. Mais Ibnu Qayyim indi na ci Tibbu Nabawi mais xobu siddéem masalan indi na benn xadis mu waroon ko day dindi cat ak yu mel noonu. Te allahu alam, xadis yooyu man ci man li ma jàpp mooy xadis yooyu wërul, jàpp mooy xadis yooyu wërul. Waaye ña koy def nag dañoo sukkandiku ci xadis yooyu, nekkul seen bànneexu bakkan lañu sukkandiku.
Naam, barakallahu fiik ya cheikh. Am na ku doon laaj sànq ba xam wàllu jigéen boo xam ne aywa.
Ñu bàyyi xel, ñu bàyyi xel, ñu bàyyi xel lépp, ñu bàyyi xel xob kay am na xob yoo xam ne soo ko diwee, soo ko defee sa yaram ni day dindi salte bi. Kon loolu su wax ni loolu ay njibar la. Maa gis fan yi ñu génn di ci benn ustaas naan day njibar rek, dof yi ñu doon. Xob buy faj, xob ñu xool ni xob bii day faj, reen bii day faj, nga ne naan ko da lay faj, nga ne loolu njibar la. Mooy reen, am na reen yuy faj, loolu njibar. Njibar mooy jëfandikoo seytaane. Kuy njibar jinne bi lay jëfandikoo, seytaane bi lay jëfandikoo, jël ay waxu seytaane ëf wala fas wala jël ndox wax ci aw seytaane la naanal. Mais xob jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo amoon ay comprimé lañ doon fajo, ay xob lañ doon fajo, ay xobu garab, ay xobu xottu butéel, ay xobu zeyt zeytun, yooyu la ñuy fajo. Lu bari ci comprimé yu ñuy defar fan lañ koy jëlee? Ci xob yi lañ koy jëlee, xob yi lañ koy jëlee defaraat ko. Comme doo mën a wax loolu njibar la. Allahu mustaan. Nekk ak ay dof ak a dof.
Naam, barakallahu fiik, ahsanallahu ilayka ya cheikh. Am na koy laajte sànq mu ne ba xam est-ce que tey ki muy génnal am na droit flirter ko, flirt, subhanallah, Fa la maanaam comprendre nga question bi.
Ki ngay génnal, ki ngay labat, amoo droit sax laal ko, nuyu ko, waxuma laal fëlante. Laa taqrabu zina la Yàlla wax, pour jege njaaloo. Booy fëlante kay yaa ngi jege njaaloo, yaa ngi ci buntu njaaloo, yaa ngi ci xolu njaaloo. Ko loolu daganul, naam, loolu dafa xaraam.
Ne la nee na sama
Loolu xam naa laaju rek.
Ah.
Adama, yow sa micro bi leerul de. Am na kuy laajte, am na kuy laajte ne mu ne dafa yore xaj quoi, mais xaj bi dafay mar loxoom, est-ce que loolu day yàq njàppam?
Ok.
Kenn du day yàq njàpp, waaye nag xaj nit da ko war a moytu di yar xaj. Islam dafa tere di yar xaj lu dul ci condition mooy benn xaj bi nekk luy rëbb, ñaareel mu am valeur ci biir këram, xaj bi di garde. Waaye kantaa yar xaj di ko dendale sa bopp mu lay maral yu mel noonu. Làmmiñu xaj sobe la, làmmiñu xaj sobe la, fu mu laal da koy raxas juróom-ñaari yoon. Bu dee ndab la, yenn borom nee nañ ndab lañ ci ndam, waaye fu dee feneen fa mu laal fu bokkut ak ndab, loolu da ngay raxas sa loxo rek, da ngay raxas sa loxo, mais yàqul njàpp. Naam, ndax luy yàq njàpp mooy luy génn ci yow, lu yàq njàpp mooy luy génn ci yow. Xaj mar la, loolu amul lu génn ci yow, feneen la jóge. Waaw.
Aywa, barakallahu fiika ya cheikh. Kii dafay laajte mu ne est-ce que un homme peut se marier sans aviser ses parents?
Naam, du charte.
Naam.
Charte góor buy takku soxna papaam yëg ko, loolu rafetal la rek, rafetal la, mais du charte ni papaam da ko war a yëg. Loolu du charte ci góor. Charte boobu jigéen la ko islam teg. Jigéen moom du charte mu sëy, du dagan mu sëy te wala yu may ko, wala yu may papa wala frère wala kuy taxaw taxawaayu papa. Waaw, mais bu dee góor la, loolu ci charte.
Naam. Am na kuy laajte mu ne ba xam est-ce que poupée yi xale yi nga xam ne si dañ koy fowe, loolu ba xam dafa xaraam wala xaraamul?
Xadis ñëw na ne yaa Aïcha kaana lahu dumya talaat biha, yaa Aïcha amoon na ab poupée ba mu doon foowe. Bu fekkee xale la, loolu dara new lu gën a wér ci waxu borom xam-xam yi, allahu alam.
Kii nee na oustaz, loo may digal si loo xam ne si ni tey dafay dindi stress?
Ngay jàng alquranul karim di bañ a wéet, ngay jàng alquran di bañ a wéet. Waaw, soo mënee changer air nga changer air, soo mënee tukki nga tukki, tukki day dindi stress. Ibnul Qayyim rahimahullah tudd na ko ci at-Tibbu Nabawi. Waaw.
Barakallahu fiik. Am na kuy laajte, ma xool question bi daw na ma xool kan lan la wax sax.
Ndax tox, am na ko ne ndax tox day yàq njàpp.
Kaar bi baax na fi baax na.
Tox
Ok, ñëw.
Tox yàqul jàpp, dafa xaraam waaye yàqul jàpp. Waaw, luy yàq njàpp mooy luy jóge ci sa biir di génn. Waaw.
Nee na ndax fakkasalu woo sëriñ dagan na?
Ndax
Fakkasalu woo sëriñ dagan na, maanaam fakkasalu nii tudd benn sëriñ quoi.
Loolu bokkaale bu lay génnee diina lislaam la. Loolu àgguñu ci dagan naak daganul, loolu kufru la. Yow da ngaa dimbali ko keneen ku dul Yàlla, da ngaa woo keneen ku dul Yàlla ci loo xam ne Yàlla doo ko mën. Parce que jamono ba ngay faqasalu di daanu, kenn kese moo la ci mën a génne, muy Yàlla. Nga dem jël place Yàlla jox ko keneen foofu, loolu shirk la, kufru buy génne nit ki diina lislaam. Al istiaana bi gayrillah, dimbali ko keneen ku dul Yàlla ci loo xam ne Yàlla doo nga ko mën. Naam.
Kii nee na am jabar ndax par force la?
Du force, waaye mun na nekk obligation bu fekkee bu amul jabar day njaaloo. Boobaa takk jabar obligation la ci moom. Takk jabar, règle islam yi yëpp da ciy tegu. Dina nekk lu obligation, dina nekk lu xaraam, dina nekk lu ñu sopp, dina nekk lu ñu sib. Day nekk obligation bu fekkente ni njaalookat la, xam ne bu takkul jabar day njaaloo, su boobaa obligation la ci moom. Takk jabar day xaraam bu fekkee masalan bu fekkee dafa yoom, du góor, day xaraam.
Dund maanaam gynécologue dafa pare.
Sa micro aadama day xaraam, ndax su boobaa day lor partenaire am, parce que mënulu ko dara.
Sunna la bu fekkee ñaar yépp dalu ko, bu fekkee te ni ragalul tàbbi ci njaaloo te tamit nekkul ku yoon, sunna la. Dañ ko sib, dañ ko sib bu fekkente ni góor la, waaye nag yorul tamit lu bari, maanaam am amam damay am, maanaam yorul lu mu dundalee soxna, loolu dañ ko sib. Waaw. Allahu aalam.
Kii nee na naka lañuy fayee julli goo xamante ni dafa paase, maanaam julli goo xam dafa paase, da nga koo paase, naka lañ koy fayee quoi?
Ni nga koy faye mooy comme ni nga ko war a jullee noonu nga koy faye. Julli bu paase boo koy fay comme ni nga ko war a jullee ci boo ko jullee ci waxtam noonu nga koy faye. Waaye nag moytul.
Question bi des na de, si dundam la wax, si dundam, maanaam li ko passé si dundam.
Ah, si dundam, si dundam. Ah, loolu day jégalu Yàlla, day jégalu Yàlla tàmbalee julli, day jégalu Yàlla tàmbalee julli bañ cee delluwaat, amul leneen lu koy war. Afallahu amma salaf, at tawba tajubbu ma qablaha, tuub day effacer lépp loo xam ne moo weesu woon. Waaw. Ki ne ndax basket kenn mënu wax daa xaraam, fekkee amul yenn yu xaraam yu ci tegu. Fekkee basket, booy basket yaa ngi sol loo xam ne àgg na sa oom, passé na sa oom, muur na sa oom ak sa jumbax ci góor, loolu dagan na. Tamit doo basket ci heure julli tamit dagan na. Doo def promotion ay sàngara, comme bu fekkee basket championnat da ngay sol t-shirt boo xam ne wala maillot boo xam ne def promotion sàngara wala franc-maçonnerie wala yu bon yooyu, fekkee yooyu yëpp amu ci, kenn mënu wax dafa xaraam. Naam, jigéen bu jilbaab mën na basket, bu fekkee da ngaa sol lu jot nga basket. Waaw, loolu dara new ci biir jigéen, dara new ci. Waaw, loolu dagan na. Naam, Alpha Bambey wala Yunus.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.